Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen dindil information yaataaral. Ñu dikk ak yéen ca drame ba nga xamante ni am na ab accident bu méttee métti ba am ci autoroute boobee nga xam ne moo jëm ci Ila Touba bi. Accident bu méttee métti boo xam ne kenn sax ci ay policier da ca daal di ñàkk ba kanam, mu nekk mbir mu doy waar ci yoon ba nga xamante ni moo di yoonu Jurbel bi. Da doon dem ca voyage ba nga xam ne mu nga wutali woon destination foofee nga xam ne moo di Touba. Ci autoroute bi ca lañ amee ab accident bu méttee métti, accident bu jéggi dayoo boo xam ne sénégalais yëpp a ko yëgandoo, am ca lu leen naqari lool. Mu nga xewee ci autoroute ba nga xamante ne moo jëm ca diwaanu Touba. Accident ba daal métti na ba fu métti yam. Am na kenn ku ci ñàkk ba kanam koo xam ne daal force de l'ordre la. Noonee lañ ko jotee ci ab information, ñuy xam le ni daal accident ba métti na lool. Mu nga am ci autoroute à péage bi Ila Touba, mu nekk accident bu méttee métti. Ñu wëy ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi à travers Setsima TV. Ab xale boo xam ne foofee ca diwaanu Louga loo nekk, ab taalibe am 12 at, moom la moroomu taalibeem daal di rey, maanaam da koo poignardé, mu daal di ñàkk ba kanam. Muy lu yéeme. Moom moomee nga xam ne xale ba 12 ans képp la daal di am, mu nga dëkk ca diwaanu Louga loo. Ñoom ñaan ñëpp ay taalibe leen, ñu doon def loolee nga xam ne moo di yalwaan. Mu nekk lu yéeme. Xale yi daal kenn ki ñoo doon xeex, kenn ka daal di jël la nga xamante ni moo di ab paaka, daal di poignardé moroom ma, mu daal di ñàkk ba kanam daal ci anam yu doy waar. Mu nga xew ca diwaanu Louga loo. Lu doy waar loolee nga xam ne nag moo xew ca Louga loo jaaxal nañu baree bari. Ñu nekk ñaari xale yoo xam ne daal dañoo xeex ba kenn ka daal di jam moroomam. Ana lan lañ doon def ba jamante? Sénégalais yu baree bari nag am ay souci ci guddi yi ñu toll ci jamante beeg rayante bi nga xam ne ñu ngi koy gën a nemmeeku ci réewum Sénégal, rawatina nag ci coowal li nga xamante ne moom moo di xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd yi. Rey bu ñaaw la ko moroomu xalem daal di rey ca diwaanu Louga loo. Ñu nekk nag ay taalibe. Rey ba daal jéggi na dayo. Jeune taalibe bi daal ay atam mu ngi toll ci 12 at képp, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ba ñu ko jamee sax, jëloon nañ ko ngir yóbbu ko ca hôpital ba gën a jige, waaye bañ koy yóbbu ca l'hôpital ba, ca la xale ba daal di ñàkkee bakkanam daal. Mu mel ni loolee nga xamante ni moo di deret ja mu ñàkk dafa daal di bari lool ba mu ñàkk bakkanam, mu miti lool. Ñëpp di leen masaw ba noppi itam di ñaanal ay mbokkam ñu am xolu muñ. Mu nekk xale bu ndaw boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 12 at képp, mu metti lool lool, ñëpp di leen masawu. Ñu doxadi ak yéen dem ca diwaanu Wakaam. Wakaam la ñuy desandi. La fa xew nekk mbir mi nga xamante ne moom moo di adjoint au maire ba nga xamante ni moom la ñu daal di jàpp ci mbiri borom ñaari tur yi, maanaam mbiri góor jigéen ñi ñu jàppee ko kee nga xamante ni moom moo di Ali Chérif Diatta, nekk ab adjoint au maire boo xam ne jàpp nañ ko actuellement, mu nga nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Wakaam. Wakaam la ñuy desandi ndax looloo nga xamante ne moom la adjoint au maire ba daal di def, def na mbir mu doy waar. Sénégalais yëpp daal ci am ak njàqare, waaye tam ñu ca am lu leen naqari foofee ca diwaanu Wakaam daal di bari lool, ndax moom moomee nga xamante ne moo di Ali Chérif Diatta doon na laaj loolee nga xamante ni moo di mairie bu Wakaam, maanaam bëggoon naa nekk maire Wakaam jamono yële ñu génn ci élection yi fi jaar. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Ali daal di def li nga xamante ni moo di ak ñaawteef, maanaam bokk ci coowal borom ñaari tur yi, góor jigéen daal la ñu koy daal di jiiñ. Ba actuellement mu nga nekk en garde à vue. Moom mooy quatrième personne bi nga xamante ni moom mooy amaawu ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ak ki nga xam ne moom moo di Abdou Mazik. Muy mbir mu doy waar, sénégalais yëpp daal di koy déggandoo tey am ak njàqare gu yaatoo yaatu. Moom moomee nga xam ne ab adjoint au maire la nekk foofee ca diwaanu Wakaam. Loolu daal nekk na mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool, sénégalais yëpp di ko naqaru, waaye képp ku ko yëg daal cay am lu la naqari lool. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kookee nga xam ne nag moo di Pape Sidi Fall demoon na foofee nga xam ne moom moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar, nekk ab animateur boo xam ne siiw na lool, nekk ca 2STV. La waral mu daal di dem nag mooy que ni dafa am ab xale bu jigéen boo xam ne daal dañ ko arnaqué ci lu toll ci 20 000, arnaqué waat ko ci lu toll ci 30 000. Maanaam moom moomee nga xam ne mooy utiliser tur boobee nga xam ne mooy Pape Sidi Fall, di mbubboo turam, daal di nekk ci réseau yi di laaj nit ñi ay xaalis ngir ñu daal di koy envoyé waat xaalis. Mu ni Pape Sidi Fall moo leen laaj 5000 francs ngir envoyé le 200 000. Muy mbir mu doy waar. Moom moomee nga xam ne nag moo def boobu leen ñaawte, moom la Pape Sidi Fall demoon ngir dollil ab plainte, ndax itam am na fa plainte yu baree bare, ndax yàgg na jël turu kookee nga xam ne moo di Pape Sidi Fall di ko jëmale ci lu ni mel, di def ay arnaque, di sàcc xaalisu jàmm, mu jaaxal ñu baree bari ci réewum Sénégal. Ñu nekk mbir mu doy waar, dina waar ba yegg ci lool, ndax moom moomee nga xam ne mooy def boobu leen ñaawteef, muy wéy di doxal la nga xam ne moo di ay ñaawteefam, di jël tur boobee nga xamante ne moo di Pape Sidi Fall, di wax ni moom la, daal di lay woo téléphone di la laaj ab xaalis, bu noppee itam daal di lay ndax ba noppi itam bloqué la. Mu nekk mbir mu doy waar. Moom moomee nga xamante face to face ba Eumeu Sène doon amal ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca Pikine ginnaaw raay, defee ko ca terrain boobee nga xam ne moo di Apix. Moom moomee nga xam ne moo di Eumeu Sène ni ki démb wane waat na beneen xar kanam, waaye Eumeu Sène mi nga xam ne ba mu ñëwee dafa xam le ni moom Eumeu bu bees moo daal di judduwaat, mu daal di leen di wan Eumeu bi nga xam ne 10 ans ci ginnaaw moo daal di ñëwaat ci boobu le stade. Moom Eumeu Sène ma nga xam ne démb ci open press ba natt na dooleem bu baax a baax, moom ak ay supporteram, waaye tam Eumeu daal di jàkkaarloog presse bi. Eumeu di xam le ni moom moomee nga xamante ni moo ñëw ci terrain boobu, la muy wundu daal di nay bari lool, question yi ñu ko fa posé daal di bari lool. Moom Eumeu Sène ma nga xam ne ambiance bu doy waar daal di nañ koy def ci Boobu le terrain, waaye tam wane waat bàkku Eumeu Sène, toog ci ay tànka, wane entraînement am, di won xale bi ni ko mag laa, waaye tam entraînement bu doy sëkk moo nekk ci man. Moom Eumeu Sène moom moomee nga xamante ni ni ki démb wane waat na boppam, wane doole, wane supporter, waaye tam xale yi Pikine yëpp daal di fëx wuyu si ko moom Eumeu Sène. Stade ba daal di fees del boobu le terrain, kenn amul foo teg sa tànk ndax nit ñu baree bari ñu ñëwoon ngir teewal ko moom moomee nga xamante ni moo di champion boobee nga xam ne moo nekk ca Pikine. Waaye tam képp koo xam ne mbër bu ndaw nga nekk foofee nga xam ne moo di Pikine, gis nañ la nga nekk ci ginnaawam. Ay Pokola gis nañ également, ku ci mel ni Prince gis nañ, ñoom ñooñee nga xamante ne ay njabootoo Eumeu Sène lañ dëkk biir Pikine. Boy Niang, ñoom ñëpp daal di ñëw ngir support ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène, ngir jàppale ko ci bés bu rëy bi nga xamante ni moom la Eumeu daal di tëgg niki démb foofee nga xam ne moo di ca Pikine ginnaaw raay. Supporter, xarit, am di jàmm, ñëpp daal di koy teewal ngir bésam bu rëy boobu. Moom Eumeu Sène daal di wane waat dooleem bu baax a baax, waaye tam ñu gis ko ci forme, gis ko ci entraînement. Eumeu daal ni moom Eumeu bi nga xamante ni moom lañ doon gis ci combat bi, moom nekk Eumeu bi nga xamante ni moo judduwaat. Eumeu mel na ni moo ngi soog a am combat. Looloo nekk kàddu yi nga xamante ni moom la daal di yëkkati. Mel na ni bii mooy premier combat, ndax xale bi muy jàkkaarloo daf ni ko moom mag la, waaye tamit dafa mel ni màggatub jinne, lu mu màgget màgget dina dese ragaju goo xamante ni bu la ko ragajoo nga daal di jommi. Moom Eumeu Sène ma nga xam ne ni ki démb la mu wone mooy force, la mu wone mooy fulla, la mu wone mooy fayda. Goney Pikine yëpp daal di jaar ci kaw moom Eumeu Sène. Moom nag mu fas yéenee daal di jàkkaarloo xale boobee nga xamante ni moo di gonek Fass, gonek Ndakaaru Njaay gi nga xamante ni moom la ñuy wax Ada Fass. Ada nag daal di yëkkati woon yooyu la kàddu jëmale ko ko. Mu mel ni Eumeu Sène war na ko man pare naa, entraîné naa, waaye tam foofal li ñu fël fa sa des. Moom Eumeu Sène mi nga xam ne forme la daal di dikkee ci boobu la bis ni ki démb foofee nga xamante ni moo di ca terrain Apix ba amoon foofee ca Pikine ginnaaw raay. Gis nañ sécurité bu doy ba fa nekkoon, waaye tam gis nañ mbooloo ma Eumeu Sène indi, waaye gis nañ également la nga xamante ne moo di préparation bis boobu lam leen jara. Eumeu daal di def tuubalaa njaay ba mu yëgsee ci boobu la bis, micro ya nga xamante ni moom lañ doon defee open press boobu sax ci ay morceau yu weex lañ ko daal di takkee. Ndox mu baree bare la ñu fa daal di nemmeeku ci boobu la stade. Mu mel ni moom moomee nga xam ne moo di Eumeu Sène, combat bi weex la daal di laaj, mu weex tàll, daal di dugg ak moom, daal di yëg si nag ca terrain ba, yëngal ko bu baax a baax. Pikine gépp daal di dagg, waaye tam képp koo xam ne doomi Pikine nga ñëwoon nga ngir support ko moom moomee nga xamante ne moo di Eumeu Sène. Démb Eumeu ba ñu gis nekk na Eumeu boo xam ne sénégalais yëpp nee nañ gëjoon nañoo gis Eumeu bu ni mel. Mu mel ni moom Eumeu Sène dafa dikkaat ci force, dikkaat ci fulla, dikkaat ci fayda. Eumeu Sène daal fas yéene naa janook ña nga xamante ne ñoo di waa Fass, waaye tam fas yéene naa janook gonek Ndakaaru Njaay jël jóob gi ngir won ko ni ko li may doon doon mag damaa entraîné, waaye li may doon doon mag yàgg naa am tàkkusaan gu rëy ci làmb ji. Moom Eumeu Sène ma nga xam ne fas yéene naa janook xale boobee nga xam ne moo di Ada Fass, ndax démb gis nañ vidéo ya nga xam ne mu ngay circuler ci moom moomee nga xamante ne moo di gonek Ndakaaru Njaay jël jóob ji. Moom Ada Fass mel ni ku rakkaaju, Ada Fass mel ni ku xabtalu. Ku gis vidéo yi daan ni Ada dafa yàqamte bés bi nga xamante ni moom la fas yéene janook kokee nga xamante ni moo di borom Pikine, borom Pikine mi nga xamante ni moom ginnaaw raay, moom banlieue bi di wuyoo ci turu Eumeu Sène. Waaye itam gonek Ndakaaru gi takku na ba dëgër ngir janook ak kookee nga xamante ni moom lañ Eumeu Sène nekk ki nga xamante ni mooy mag ci Pikine, waaye itam ki nga xam ne moo yor flambeau bi niki démb moom lañ ko daal di jox, mu nekk drapeau boobee nga xam ne moo di Pikine, moom lañ ko jox moom Eumeu Sène. Gannaaw ba loolee nga xamante ni moo di open press ba daal di tàmbalee, ñëpp daal di fay teew, sénégalais yëpp daal di bég. Moom Eumeu Sène daal wane waat démb, wane tey, waaye itam fas yéene indi cosaan ci làmb, fas yéene jàkkaarloog gone Ndakaaru Njaay jël job gi. Wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.